Ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndaje mi ñu yendoo démb ci Assemblée nationale, moom la journal yi xëye tey. Doo rek journal Source A mi xëy di ñu jottali kàddu président Assemblée nationale Ousmane Sonko, di ay kàddu yu jëm ci faxas ba mu set bépp amalgame bu ñuy wax ci ndax session extraordinaire bu mu ubbul jaadu na am déet. Ousmane Sonko nee na session extraordinaire bi lu war la, lu jaadu la, te dafa bokk ci cër yi ñu cërale Assemblée nationale. Waaye li yàq réew mi nag moo di lu ñëw ku ci nekk day taxaw bëgg caa doonub spécialiste. Mu dolli ci ne fii ci pencum ndawi réew mi, benn référence rek la ñu am, moo fiy dox, te mooy règlement intérieur Assemblée nationale. Sud Quotidien nañu ñi jàpp ne session extraordinaire bi lu jaadu la ba tax ñu woote ko ak ñi jàpp safaanoo, ku ci nekk ci ñaari wàll yaa ngi gàddu say texte bëgg caa sukkandiku ngir mën a am dëgg. Enquête dina kay nañu moo tax li mu jur moo di ak bëjoo dig bras de fer gu tar ci ñaari wàll yi. Journal bi teg na ci dañuy xibaar juróomi texte majeur ak juróom-benni commission d'enquête parlementaire yu ñu war a jukkee ci session extraordinaire. Walf Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne coow lu rëy am na ci Assemblée nationale. Leneen lu ñu mën a jàngee ci xët mu njëkk journal bi moo di député ci Assemblée nationale, bu dee 100 lañu, 34 ci ñoom, maanaam 34% yi demuñu woon démb ci ouverture bu session extraordinaire. Tribune yéen a kay ne ko loolee li muy firndeel moo di sagara ngi xeeñ ci biir député Pastef yi. 165 député ñoo nekk ci Assemblée nationale, ci ñoom 65 yëpp jaaruñu fa ak tànk, te ci 65 yi absenté, 40 yëpp, yéen a kay bi nee nañu ay député Pastef lañu. Ministre de la République bi fi woon ci jamono Abdoulaye Wade di Abdou Fall, moom la journal L'Observateur xëy dalal ci xëtam mu njëkk di waxtaan ak moom ci situation politique bi ci réew mi. Ci biir waxtaan moom ancien ministre Abdou Fall ma nga fay wax ne jàpp na ne opposition bi ci réew mi ñoo jekku jamono ji ngir defaru ba mën a dellusiwaat, ndax situation bi ni mu tëddee wuutee na lool ak ni mu demee woon 2024. Ci jamono jooju, journal Point Actu moom ci parti bi di APR ci la xëyëb taxaw seetlu. Li mu ci seetlu mooy Alliance pour la République mi ngi ci pression jamono ji. Responsable ya ca nekk te taxawal seeni mouvement, ñu ci mel ne Thérèse Faye, Maguette Sène wala Abdoulaye Seydou Sow, mouvement yooyee yéenekaay bi nee nañu bu ñu deful ndànk moo nar a yëngal parti bi. Ndax Thérèse Faye ak Maguette Sène dañuy def alliance ci élection locale? Ndax bu ñu noppee ci local yi dañuy dem ànd ji ak Diomaye Faye? Ay laaj lañu yu Point Actu xëy di laaj ci xët mu njëkk. Ci xët mu njëkk Vox Populi, dogal bu am solo jëm ci kaso yi ci réew mi. Li ñu daan def mu di kuy dem prison, boo yeggee ñu sumi la, def la yaramu neen, di la fuyee, loolee jeex na fi. Vox Populi nañu ministre de la Justice maître Moussa Sarr moo ne na dakk, ndax du worma te du sutura. Léegi képp ku ñuy fuye dañu lay yóbbu ci box boo xam ne yow rek ak ki lay fuye yena fa nekk, te duñu la sumi ba nga set wecc, ndax danañu la bàyyee ak li nga jiital. Maison d'arrêt et de correction bu Podor, Le Quotidien mi ngi ñuy xibaar ay matériel ak i jumtuwaay yu am solo yu ñu ko jox. Yéenekaay bi nañu mouvement bi di Podor Nouvelle Vision te Mamoudou Seydou Sall jiite ko ñoo may ña ca kaso bu Podor ay matelas yu bari ak i darab ak ay produits hygiène. Te yemul foofe, ndax ci commune bu Guédé Village, 30 ASC ak benn ya fa nekk, Podor Nouvelle Vision jébbal na leen enveloppe bu toll ci 1 550 000 francs CFA ngir jàppale leen ko. Ñi soxla jàppale ak taxawu ñoo di ñaari xale yi ci Libération, benn xale bu am 2 at ak beneen xale bu am 6 at. Ñoom ñaari xale yépp ay góor lañu. Kenn ki mu nga dëkk ca Cambérène, ka ca des dëkkee ca Wakaam. Nee nañu ay mag yi jëmm ñoo leen doon sàkku ak doon leen saay-saaye. Xaleb 2 at bi, ki ko ko def gendarmerie bu Wakaam teg na ko loxo. Xaleb 6 at bi, ki ko ko def police bu Parcelles Assainies teg nañu ko loxo. Mu fekki waa ji ñu jàpp ci Mbuur ba doon ko àtte ca tribunal ba. Yëf yi mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Li ko waral, yéenekaay bi nee nañu moo di nee nañ moom waa ji jabaram la dóor ba gaañ ko. Jabar ji di em Njaay lañ doon takk ab jarbaatam. Ndaw si ne da cay dem te fa la bëgg a fanaan. Femme bi nee na ci coow loolee ci la jëkkëram tekki seen turam, tiim ko di ko dóor, ne ko yore sa mala, ba gaañ ko.
Seen warga zëm plateforme e-commerce Julabi ak seen savon de Marseille.